Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki akademiyatu tasawuf, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq, di leen ndokkeel ci màggalu Poroxaan gi nga xamante ni ci lañ nekk tey. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala lépp loo xamante ne ñaan nañ ko ci jëmale ko ci Soxna Jaara, sunu borom tabaraka wa taala yeggale ko ci moom, te tasaare ko ci mboolem jullit yi. Su ko defee jël si nañ ci seen dars bi nga xamante ne moom la ñu am ci maqamatul xariri. Keroog bi nga xamante ne moom la ñuy yëkkati jotaay bi ci fukkeel bi ak ñeent, fukkeelu dars bi ak ñeent, ñu ngi jàngoon nañ ko ba yegsi ci fi nga xamante ne moom la doon wax naan wa aqbalat yawma jaddal baynu fi xolalin suudin taaddu banaanan naadimil xasari falaaxa laylun ala subhin aqallahuma xusnun wa darrasatil bil lawra bi durari. Su ko defee ci ñaari bayit yooyu ci lañ yemoon. War a tàmbale tey fi muy wax naan fa xiina isin istasna. Su ko defee kon ñu ngi ci fukkeelu dars bi ak juróom. Mu ne fa xiina isin, ci waxtu woowu, ci waxtu woowa, istasna yëkkati na alqawmu nit ña qiimatahu xaymaam valeuram, wastaxzaru te ñu barilu diimatahu datam ga, waaw, ak datamam, wa ajmalu te ñu rafetlu isratahu ànd ak àndaaleem, wa jammalu te ñu rafetlu isratahu li nga xamante ne moo di koddaayam. Nee na bi nga xamante ni way na way yooyu nga xamante ni way yu yéeme la, yu rafet la, la mbooloo ma nga xamante ni moom la nekkoon te ñu doon sikki sàkk ci mbiram ndax way yooyu moo ko way wala wayu ko, ca saasa lañu xam ne kii kat jàmbaar dëgg la, nit la koo xam ne xam-xamu adab moom am na lu ko ci Yàlla may. Ñu daal di yëkkati li nga xamante ni moom moo di valeur am, jox ko valeur, waaye xam ne itam sunu borom tabaraka wa taala may na ko wastaxzaru diimatahu. Ñu daal koy yël nag def ko nawle, ànd ak moom lool ci li nga xamante ni moom la nekk, waaye wutal ko itam ay koddaay yoo xamante ni koddaay yu rafet la, jox ko ko. Mu ne xaala wax na almuxbiru aji xibaar gi. Aji xibaar gi mooy kan? Mooy Xaaris Ibnu Hammam. Moo ci commencement bi waxoon nañ leen ne leen moom mooy kii nettali. Moom Xaaris Ibnu Hammam mooy ki nga xamante ne moom mooy nettali, waaye Abu Zeydin mooy kii def jaloore yi. Kon mu ne almuxbiru aji xibaar ji mooy kan? Mooy Xaaris Ibnu Hammam. Mu ne xaala wax na almuxbiru aji xibaar ji bi haadihi al xikaayati ci yi lay nettali. Mu ne falamma raaytu ba ma gisee talahuba jaswatihi takku gilintim ga. Gilinte buñ ko waxee mooy benn matt daal boo xamante ni dañ koo taal, dañoo taal cat li muy tàkk. Waaw, dañ koo taal muy tàkk. Loolu la ñuy tudde gilint. Dañ koo taal ak sawar muy tàkk. Wata alluqa jalwatihi ak melxatu xar kanamam ba wala kanamam ba, am antu dal dinaay janal an nasara xool ga fii tawassumihi ci ak setantalam, wa sarraxtu tama boyal ab torfa gis ba fii mi simihi ci ak setantalam ci wala boog ci ak màndargaam, ca màndargaam ma. Fa iza huwa am ci lu may moom sayxuna sunu góor gaa Assaroji, Abu Zeydin Assaroji. Wa qad aqmara te mbir moom leer na layluhu guddeem nga addajoo ji nga di ko jug ko jug kukk. Waaw, nga di ko jug kukk. Mu ne Abu Zeydin Assaroji daal di wax ne bi nga xamee ne xool naa jàmbaare gi nga xamante ne moom la jàmbaare ci wàllu adab, ma seetantal bu baax a baax a baax xar kanam bi, xoolaat màndarga yi nga xamante ni moom laa fàttali ko ci moom, ca saasa rek laa xam ne kon kii nekkate suma góor gaa ka nga xamante ni moom laa tasee loon te gëj ko gis bu yàgg, te mooy Abu Zeydin Assaroji.
Nee na fa hanatu ma dal di ndokkeel nafsi sama bakkan, sama bopp, bi mawridihi ci agrotam, mooy dikk gi nga xamante ni dikk na ko, waaye ñëw gi nga xamante ni ñëw naa ko ci kërug téere yi ba tax ma dajee fa ak moom itam, loolu ma ndokkeel ci sama bopp, kontaan ci loolu, xam ne dikk gi nekkul dikk goo xamante ni gu neen, dikk gu neen la, ndax tase naa fekk ki nga xamante ni moom rek laa bëggoon a gis. Nee na wabtadartu tama gaawe istilaama yadihi, foon loxoom ba, waqultu tam wax loxo ñeel ko ne ko mallazi anam lan mooy la nga xam ne axaala soppi na sifataka sa melo wi hatta jëfiltu ba ma réere ma arifataka sa xam. Nee na ba mu gisee rek ma daldi, ba ma ko settantalee ba xam ne Abu Zeydin rek la, Xaaris nee na ma daldi gaawantu daldi dem nuyu ko fóon loxoom, dal koy wax ne ko ana lan mooy li soppi sa xar kanam bi ba ma, maanaam sa melo wi, lan moo tax sa melo wi soppi ko ba ma gis la mënuma laa xàmmee. Hatta jahiltu ma'rifataka. Wa ayu sayin ana ban mbir sayyaba moo bi jaawloo lixyataka sa sikkim bi, hatta ankartu ba ma fakk xilyataka sa melo. Waaw, wala xilyataka sa melo. Nee na mu ne ko lan moo soppi saw melo ba mën ma gis la mënuma laa xàmmee, ana lan mooy li bi jaawloo sa sikkim bi, sa sikkim bi ba ma gis la mënumaa xam ni yow mi yow a. Nee na fa ansa amu daal di sos, tàmbali di yoqul di wax ne waqu sawaibi sayyaba wa dahru binnaasi qullab. Mu ne waqu sawaibi, tabbik nëx-nëxi jamono, sayyaba bi jaawloo na. Waaw, problème yu bari daal, problème yu bari day bi jaawloo, mooma bi jaawloo, problème yu bari daal ak ay nëx-nëxi jamono daal mooy li nga xam ne moom mooma bi jaawloo. Ne wa dahru te jamono nag xullabun ab wëlbati waa, wëlbatiku waa kon la binnaasi nit ñi. Jamono dafay wëlbatiku, jamono dafay wëlbatiku, néewul degg rek benn béréb, waaye dafay wëlbatiku. Ndax indaana ndem mokk na yow man bis li sax si ñeel jëmm, fayata xallabu dana wëlbatikuwaat not fii xadin ci ëllëg. Waaw, nee na bu fekkee ne maanaam jamono mokk na ci benn jëmm, maanaam nit koo xam ne daal jamono dafa jekki-jekki rek wuyu ko, neex ci moom lool, lu mu bëgg am ko. Nee na bu demaatee ba dox tuuti rek da nga gis jamono wëlbatikuwaat ci moom, indil ko loo xamante ne lu metti la. Jamono daal xar kanam yu bare bare la yore yoo xamante ni dafay soppiku jamono ju nekk. Kon jamono day wëlbatiku. Moo tax mu ne ko fa, mu koy dénk rek daan ne ko falaa tasiq, bul wóorlu bi wamidin ci ak xooy min barqihi ci melxatam ga, foofu moom jamono xullabun ab waraakoon la. Kon lépp loo nga xam ne yaa ngi koy gis muy xuuy di nuru dara ci jamono rek, bu mu tax nga dëgërlu ci ba jàppe ko dara, ndax kat jamono ji boppam ab waraakoon la, day xooy ak melxat nga jàpp ni lii dara la te fekk boo demee doo fekk dara, da ëllëg mën naa xëy xëy wor la. Kon jamono daal dafay soppiku. Kon bu fekkee ne maanaam am na nu mel ci sa kaw rek, bu mu tax nga jàpp ne yow mii daal sa lépp daal sotti na, sa dara dootul yàqooti. Moo tax mu ne ko wasbir na nga muñ isa adra ndem xirtal na moom jamono, isa huwa ndem moom adra xiirtal na moom jamono la ci jublu. Wasbir na nga muñ isa huwa ndem moom jamono adra xiirtal na bi ka ci yow alxutuba, alxutuba mbamb ya, mbamb ya, wa allaba ta mu dajale leen ci sa kaw. Mu ne saa yoo xam ne Yàlla dogal na jamono yóbbee na la ay tiis, te mooy lan? Mooy ñu di la mbamb. Yàlla xam nag lu tax ñu di la mbamb, waaye mu jël ay tiis ak i musiba ak i naqar yoo xamante ne dajale na ko këpp ko sa kaw. Bu fekkee jamono def na loolu, su boobaa na nga jéem a muñ rek. Lu tax mooy fama ala tabri wala boog fama ala tibri, nekkul ci der muy nekk ci wurus aarun gàcce fi naari ci sawara xiina yu xallabu ci waxtu wa def na ko wëlbati. Maanaam li tax ma ne la del muñ mooy bu fekkee ne maanaam jamono yóbbe na la ay mbamb ak li nga xamante ne moom moo di ay naqar, moo di ne Li nga xamante ni moom moo di wurus amul gàcce ci bu fekkee ne maanaam jël nañ ko dugal ko ci ab taal di ko lakk, ndax bu fekkee ne jóge na ca taal ba rek du ko dolli dara lu may ab rafetaay. Kon asgor su fekkee ne nëx-nëxi jamono jàpp na ko ba mu am ay jafe-jafe, na muñ rek, ndax su muñee rek dana xam ne daf koy dolli li nga xamante ne moom moo di teraanga, waaye dolli ko li nga xam ne moom moo di personnalité akuk diñ. Moo tax mu ne ko fa ma ala tibri aarun fi naari xiina yuqallabu, maanaam daal wurus bu fekkee ne ñi ngi koy teg ci ab taal di ko lakk, tekkiwul ne loola daf koy gàcceel, waaye daf koy dolli rek li nga xamante ni moom moo di teraanga ak akub rafetaay. Suma topp nag nahada mu jóg mu faariqan mawdiahu, mbir mu aji tàqali koog palaasam ba, mu mustasxiban tey aji àndaaleeg alxuluba xol ya maahu ànd ak moom. Ba mu waxee loolu ba pare rek la daal di jug nag, daal di bàyyi ko ca béréb boobu nga xamante ni ci la nekkoon. Ba muy dem nag nee na xol ya ma nga ànd ak moom ngir ne kenn dal kenn bëggu koo bàyyi moom Abu Zaydin as-Saruji. Kon fii mooy fi nga xamante ni fi la maqaama alxulwaaniya yem, te mooy maqaamam ñaareel bi. Su ko defee dars bii di ñëw muy fukkeel bi ak juróom-benn, ci la ñuy duggee ci maqaama ñetteel bi, te mooy maqaama addinaariya. In uridu ila al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.